May wax yi nu mu tuddati sax, affaire Epstein, géopolitique, mais dañuy bëgg a jeexal rek parce que li nu dese ci waxtu dab nañu. Arona, dañuy terminer rek ak li nga xamante ni moom mooy tolluwaay géopolitique àddina bi, affaire Epstein, lan lañ ci séntu ak li nga xamante ni moom moo nekk sunu kanam ak Donald Trump ci nouvel ordre mondial gi. Waaye xam naa nag mardi prochain dinañ gën a accorder assez de temps assez ci domaine géopolitique bi, parce que internet yi ñu ngi koy sàkku. Arona, vite fait balaa ñoo yëkkati jotaay waxtaan wi.
Bon, actualité bi fu mu tollagum nii mooy Mexique prochaine cible. Pare nañ Venezuela, après Mexique la ñu jëm.
Non, attends, Mexique mi ma gis ñu rey.
Narco bi.
Narcotrafiquant bi gën a mag ci réew mi.
Waaw.
Bi nu ko reyee, njabootam fi mu ne nii dëkk bi moom foo tourné.
Ni ngi taal rek.
Ñu ngi taal.
Waaw.
Lu xew?
Prémisse la buy annoncé li ñu def Venezuela, moom la ñuy def Mexique, après Colombie ci topp ak Cuba. Bu nu paree foofu ñëw Afrique du Sud.
Rasé.
Ak Taïwan.
Narcotrafiquant yi.
Oui, jaaykatu sinébar ak ñiy liggéey ci wàllum drogue ñëpp. Ñi ngi régler seen compte ak Donald Trump jamono ji. Da nga koy commencé, dafay commencé si benn fait bu ndaw ci biir dëkk bi. Fait boobu après mu ci tàkk-tàkk boobu lay profité pour defaale après le grand nettoyage. Da leen ni kooku, une partie de l'armée mexicaine a collaboré avec l'armée américaine. Parce que un gars si puissant nga parvenir à arrêter ko. Ba pare américains yi tegoon xaalis bu bari, ay millions lañ teg ci taal bi pour deewam. Ay millions lañ teg ci taal bi pour deewam.
15 millions de dollars.
Waaw, lañ teg ci taal bi. Donc fu américain demee ba teg 13 millions de dollars, xam nga ni kon waa ji bu faatoo li ñuy régler ëpp na 13 milliards de dollars foofu. Léegi il pense que ni da ko def nii pour après récupérer. Non, kii jaaykatu drogue la. Sinébar bu nga xamante ni dafay contribuer ci plan wu Epstein bi. Ñoom ñoo nekkoon ñiy alimenter cocaïne bi nga xamante ni ñi war a sàkku xale yi, war leen def comme ay mala, comme ay xaru tabaski. Ñooñu ci ñoom lañ jóge. Ci narcotrafiquant yooyu la ñuy recruter. Mooy ñi nga xamante ni dem nañ ba lépp luy xalaatukaay nekkatul ci ñoom. Ñoom la, ñoom ñoo nekkoon base arrière u Epstein bi nga xamante ni lépp luy ñaaw téef bi ngeen digg ci kaw suuf, ñooñu noonu la ñoo ko daan def. Léegi nag ñooñu noonu la Trump nekk di nettoyer. Te Mexique day collaborer par force. Mexique par force mun ci dara, day collaborer ak armée américaine bi, ñu nettoyer tout le pays. Sanctuaire yeeg yàq-yàq yëpp la ñuy dindi. On met Mexique sinon à genoux, parce que moom it mënul, comme moom il parvient pas à gérer sa sécurité. Ba pare ay nitam di contribuer ci liy yàq àdduna bi. Moom Mexique va perdre ba bu paree mooy construire état bi. Bu paree bu ko américains yi ñëwee rajaxel ko dëkkam bi pour régler ko problème boobu. Après Mexique va payer les pots, moom mooy nettoyer. Parce que trafic bi gën a rëy mi ngi jaar yooyu, ñu ngi koy toggee Amérique du Sud, mais ñi ngi jaar Mexique. Mexique la ñuy jaar. Moo tax Trump bi mu faloo, li mu njëkk a def mooy mur en métal. Benn naan kii dof la. Nan ngay defee frontière nga ci tabax mur en métal? Parce que xamoon na ni foofu la ñuy jaar. Foofu la ñuy jaar pour dugal ci viande humaine beeg chair humaine beeg sang beeg yooyu noonu yëpp ak ñaawteef yooyu noonu ak sinébar bi mu fermer ko. Léegi nag ñi ñaawteef yi ñi ko doon def ñoo nekk nii, mais médias yi dañ naan la kii narcotrafiquant la bu nu jàpp nangam sangam, mais continuité Epstein bi la mooy daw ba tey. Waaw.
Epstein bi ay jamono tuddoon nañ ci Karim Wade. Askan wi tamit turu Karim Wade bi, ñenn ñi xalaat lan lañ ko war a mën a tuddee. Loo ñu ci mën a leeralal Karim Wade mi ñu tudd dans cette affaire Epstein? Parce que Epstein pédocriminel la, lu bëri ci wàllum sëy la jëm, ci tëddee gone ak yi ñuy def ñaawteef ci seen île du mal bi. Lan mooy relation Karim ak Epstein wala teewaayu turu Karim ci dossier Epstein bi, vite fait?
Epstein, avant mi nekk pédocriminel, professeur de mathématiques la woon, de finance. Financier la bu yor ay compte ay milliards, di traité ak milliardaires yi. Dans chaque pays day am ay réseau. Xool milliardaires yi naka la ñuy téye seen xaalis. Man sama njort bu rafet. Sama njort bu rafet. Liaison boobu laa jàpp ni moom la am ak Karim Wade. Mooy affaire xaalis. Parce que tudd nañ ko ci, mais waxuñu nan lañ ko ci tuddee. Ba tey waxuñu nan lañ ko ci tuddee. Tudd nañ ko ci. Kon njort naa ne xaalis moo leen boole. Xaalis ak ay financement, parce que il a été financier avant d'être pédocriminel. Donc côté boobu laa ci am.
Alors ñu terminer ak Donald Trump en question.
Ci candidature Macky Sall bi ak relation Donald Trump ak Macky Sall, dernier point bi, parce que am na loo mu ci junjoon jamono yële concernant Nations Unies bi, mais ba tey officiellement amaguñu candidature Macky Sall moom ci làmminu boppam, ni la position du Sénégal, pour terminer.
Su collaboré wul, te collaboré na sax.
Kan?
Macky est dans l'Alliance patriotique mondiale bu dajale les chefs d'État yi bëgg jub am. Moo tax defagul déclaration officielle ba tey. Parce que ONU, il faut que ñu xam fu muy mujj ak i bëtam ak i gëtam. ONU, yaa Moussa, li ko desee mu tas tuuti la, laa la wax, ab toqantaan la. Si ONU continue, Macky sera le prochain secrétaire général. Sinon, le Conseil de la paix, mooy organisation parallèle bi ñu teg bi contre ONU, moo koy remplacer. Mooy remplacer ONU. ONU va disparaître. Donc comme Macky, il est informé, moo tax il patiente encore. Moo waral mu mel ne lu def tekk noonu di xaar. Ndax juboo nañ pour réformer ONU. Suñu juboowee pour réformer ONU, ñu ànd ci loolu. Suñu juboowul pour réformer ONU, Tony Trump tas ONU, créer Conseil de la paix. Moo tax fi mu toll nii dara leeragul. Moom it, comme il est informé, mu toog dans son coin tranquillement di xaar. Bu ko amee lu leer soog a jug.
C'est important.
Waay.
Alors di leen jégaluwaat yéen ñu ñuy suivre, bëri na point yi nga xamante ni bëggoon nañ ko aborder ak yéen, waaye Olof danaan lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Alors Arona, tàggoo bu dul tàggatoo, ndax dinañ dikkaat incha Allah par rapport ak seen yenn questions yi, seen yenn suggestions yi concernant Arona. Ñu leen ci masaw, di leen ci jéggalu, mais dinañ ci dikkaat ci yeneen jotaay ngir gën ko yaatal. Looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan jàmm rek, Yàlla defal nu ko, Yàlla wane la waan nu ci jàmm ak salaam, ñu continuer di yeggali lii ñu jàpp ni ab mission la rek. Yàlla na ko Yàlla def. Kooku Talla Mbaye moo la ko.
Waaw, defe naa Teraanga gi Talla Mbaye bu Chikori Bichri moom moo ma ko jox.
moo la ko jox musique.
Comme ni mu la ko defale, xam naa jotaay wii du ñëw incha Allah, du ñàkk ñu sol ko ci. Boo mënee jàllale numéro moom Talla, ndax mi ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci di ñu taxawu ci sunu jëmm yi, li ñu mën a sol ba nit ñi ñuy seetaan gën ñoo mën a bàyyi xel. Kon Chikori, defe naa Bichri Shop bu Talla Mbay, waaw, moom chéri Maam Jaara, Soxna Jaara Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu ak Arona.
Dëgg la.
Bu fekkee yor nga numéro am, nga partagé ko internet yi, képp ku soxla li nu mel, du ñàkk xëy na nga woote ci bi.
numéro 78 la.
78.
492.
492.
58 74.
58 74.
Pikine Syndicat.
Pikine Syndicat. Kon képp ku woote yu rafet yi nga xamante ni Arona nga koy sol des fois, te man ma nar ko sol incha Allah prochainement, woo leen Talla Mbaye. Amaa tey ci guddi sax Salam Sénégal incha Allah moom laa nar a sol. Arona, di la baaluwaat ak vraiment. Di baaluwaat ak internet yi nga xamante ñoom ñoo ñuy seetaan. Soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarala gi, duñ la fàtte ci sa taxawaay, ñu ngi lay jaajëfal, di la baalu ak, ndax waaw, xam nga am un turbulent bu mel ni Yaa Moussa moom coono rek a ci nekk quoi. Djily Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal. Birama Thior au niveau de la rédaction ak mboolem équipe bi nga nekkal, ku lim juum, kër gi coordination bi, Junior Ismaïla, voilà, di leen jox dig daje ci kanam incha Allah rabbi dans Salam Sénégal, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi ak suñuy gan ak suñuy chroniqueur. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.